Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube Tas Info, xabaar yi guddi gi. Asalaamualeykum. La ca gën a fës di fële ca Kolda, ña ngay wax déficit bu métti boo xam te ne mi ngi toll ci 119 ci ay enseignants yoo xam te ne soxla nañ ko, ak ay table banc yoo xam te ne manqué na ca dëkk ba. Naka noonu leneen ci ay xibaar di fële ca Touba, accident bu métti am na fa ci route Ndiouga Kébé. Naka noonu fële ca bitim réew, yeneen ci ay xibaar mu di kii di président Assimi Goïta takkal na ab raaya ki nga xam te ne moo di naataangoom ba dëkk ca Guinée, di président transition bu Guinée di Doumbouya. Naka noonu leneen ci ay xibaar di fële ca Nigéria, ki nga xam te ni moo di président ba nee na du posé li nga xam te ne moo di troisième mandat. Kii di Mary Teuw Niane am na kàddu yoo nga xam te ni rotal na ko ca loola. Naka noonu fële ca obsèque, maanaam dëjub ki nga xam te ni moo di la reine Elisabeth, am na yéeme fa xew ba nga xamante ni kii di présidente bu Éthiopie gedd na li nga xam te ni moo di oto bi nga xam te ni doon na li naan ngeen jël ko. Leneen ci ay xibaar di fële ca Syrie, accident bi nga xam te ne am na fa muy naufrage, maanaam bato bu suux, lim ba ma ngay gën di yokku. Lii mooy xibaar yi, dinañ ci dolli yeneen ci ay xibaar nes gis ñu dikk ak yéen ci yaatal geeg yaatal. Jërë ngeen jëf. Xabaar yi dañ koy dooreek accident bu métti bi nga xam te ne am na fële ca Touba ci talib kii di Ndiouga Kébé, ci direction Jannatu. Boo jugee ta jëlee tali Ndiouga Kébé mel ni ku jëm fële ca Jannatu, fa la l'accident bi amee ci benn 4x4, benn 406 boo xam te ni mi ngi nekk TH 111 C TH 11 36 L, moo dal ci kenn ndaw ba mujj ci ñàkk ba kanam ci saa si. Néew kooku nag jël nañ ko ci saa si yóbbu ko ca hôpital bu Matlabul Fawzeyni bu Touba. Leneen ci ay xibaar di fële ca Kolda, la nga xamante ni moo di rentrée scolaire bi, la ko nar a galfan lu rëy la, moo di lu toll ci 119 ci ay enseignants yoo xamante ni manqué nañ fa. Naka noonu lu mat 12,000 ci ay table banc yoo xamante ni ba tey manqué na fa. Te loolu ña ko wax di ki jiite IEF bu Kolda di Birane Tine, gannaaw ba nga xamante ni amal na ab janoo, nee na kat li nga xamante ni mooy moom la état bi di def lépp am na solo, waaye terewul ba tey jii ñoom am nañ gabub 119 ci ay enseignants, naka noonu 12 000 ci ay table banc yoo xamante ni amuñu ko. Leneen ci ay xibaar di fële ca Mali, ki nga xamante ne moo di Assimi Goïta jël na ak raaya takkal ko ki nga xam ne moo di homologam bu Guinée bi di kii di Mamadou Doumbouya. Lam ko takkal nag moo di légion boo xamante ne moo jël ci dignité croix de l'ordre national du Mali, moom la jël tappal ko ki nga xamante ni moo di naataango mi nga xamante ni moo nekk ca fële ca Guinée di kii di Mamadou Doumbouya. Waaye kat ñii di waa CEDEAO kat nee na leen adada, ndax kat juge nañ, jugte nañ jugte goo xam ni moo di lan, ñii nga xamante ni ñoo di waa Guinée dinañ jug ay sanctions yoo xamante ni ñoom dinañ ko ci jëmee, ak noo xamante ni dinañ mën ne coppet li nga xamante ni moo di nguur googu nga xamante ni mi ngi ci loxol militaire yi te mën koo jox ay civil ñu mën koo jiite. Nee nañ kat loolu jamono ji fan dox ca jëm ca moo di loolu noo xamante ni dinañ ne mën a def ba nga xam ni état bi dina mën a dellu ci ñi nga xamante ni ñoo di civil yi. Ñoom ba tey waa CEDEAO tamit yëgle nañ ci ni dinañ jugte ci fan yi ñu jëm ci dem ca Bamako, ci seen somme ci Bamako, ngir waxtaan ak ki nga xam ne moo di Goïta moom itam, ngir xam li nga xamante ni moo ci xew. Ñoom nag ñu ngi ko doon amal ci seen sommet bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal, mu doon am sommet extraordinaire bi ñu doon amal ci jeudi 22 septembre bi nga xamante ni moom la ñu génn. Kon mel na ni léegi nga xamante ni moo am ci Guinée ak it ci Mali nekkagul loo xamante ni waa CEDEAO accepté gun nañ ko. Ki accepté li nga xamante ni moo di bàyyi troisième mandat moo di ki nga xamante ni moo di président Nigéria di Muhammadu Buhari. Gannaaw ba nga xamante ni moom dem na fële ci ONU, wax na fa loolu ci ni kat moom bu ñibbee li nga xamante ni moo di élection yi jëm, moom du poser candidature, dina bàyyi ñi nga xamante ne ñoo am seen chance ñoom ñu mën a poser seen candidature ngir mën a nekk li nga xamante ne moo di président Kàddu yooyu nag, ki nga xam ne moo di le professeur Mary Teuw Niane wax na ci, félicité na ko, kontaan na ci lool, ndax kat dañuy lool de mooy wane ñun sunu grandeur ci ñun ñi nga xam ne ñooy war a diriger ngir ñu wane bonne voie. Moom félicité na ko, félicité waale ni kat ñi nga xam ne ñoo di waa Niger ak Bénin, ñoo ñëpp comme wane nañ yoon, ah yoon wi kon leer na. Sénégal it noonu la mën a jaar, ndax Sénégal ci ñi nga xam te ni ñooy bàyyi Afrique yi la, ci lu jëm ci wàllum démocratie, war naa moom itam wane li nga xam ne moo di yoon. Leneen na ci ay xibaar di fële ca Londres, ci dëjub ki nga xam te ne moo di Elizabeth, reine Elizabeth II. Am na yu yéeme yoo xam ne nag xew na fa, ndax kat ñi nga xam ne ñoo di président africain yi dañ leen noonu coppet dugal leen ci ab bus boo xam ne ni busub élève la, waaye ay élève VIP la, ñu bëgg leen a jël dugal leen ci bus boobu. Mel na nag ña ca dugg bari na, waaye kii nga xam te ne moo ci bañ kandaare moo di lépp, moo di présidente fii nga xam ne moo di Éthiopie. Moom dafa bañ ni du ci dugg, ndax kat bus yi mënta am moom protocole boppam boo xam te ne moo nekk ci ambassade am, mu dem di dugg ci ay bus yoo xam te ne ay élèves ñoom lañ ciy yëpp, ñu ko ci yóbbu. Nan ko mettre disposition comme ni nga xam te ne noonu lañ def yeneen président yëpp yi yu àdduna bi, noonu lañ ko war a def, waaye duñ jël africains yi di leen ber ñoo leen ci beneen bus. Moom Sahel Work Yewdi loolu la wax moom. Gannaaw ba nag moom ci la retourné dem ci ambassade am, ci protocole boppam bu ambassade bi, ca la jële oto yooyu daal di dem mën a dem teewe li nga xam te ne moo di dëj bi. Muy lu xam te ne lu yéeme la, ndax moom ba mu ca duggee rek lan du ma dem fenn, ndaxte am naa ay samay oto yi bopp yoo xam te ne ñu ngi ci biir ambassade bi, kon fa laay dem ngir man cee jaare. Leneen ci ay xibaar di feele nga xamante ne moo di ca Syrie, l'accident bu métti bi nga xam ne am na ci biir géej gi, muy naufrage bi nga xamante ne am na fa. Bilan ba fi ne mi ngi toll ci ñi 53 ci ñoo xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan, ci ñoo xamante ne ay migrants la ñoo xamante ne ñu nga doon jéem a tukki ngir jàll waax yeeg di ngir am loo xamante ne xam naa luñ suturloo la, te it mujjewul antu. La ca tegu moo di lan? Seen bateau moo mujjee dugg ci biir ndox mi ba nga xamante ni yu bëri bëri ci ay gàllankoor yu mel noonu am na ca. Leneen ci ay xibaar dinañ ko indil ci biir bloc d'information bi, lépp lu fesaat ci xibaar rek dinañ ko indil. Fii la xibaar yi yam. Ñu ngi leen sant bu baax ci ànd bi, di leen wax ngeen di wéy di ànd ak ñun ci bloc d'information bu Tas Info. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla ñu ko boole. Mbokk yi, jaa ngeen jëf.